Dañuy dem parallèlement parce que ku ci ne yaa ngi xëccu seet sa ndamu bopp. Loolu ab ànd du mel noonu. Ànd bu ngeen àndee, ku ne dangay fàtte boppam, ngeen yitteel li nga xam ne moo tax ngeen jóg pour askan wi ak pour ñëpp. Waaye ndam loo xam ne day sa ndamu bopp rek, comme ni Modou Diagne waxee, bon, moom peut-être perte parce que am na. Mais ñi nga xam ne aussi dañu boycotté, mën nañ ne gagné nañu. Mais boycott daal du li nga xam ne moo gën. War nañ mën def de sorte que li nga xam ne moom la ñuy tëral comme dog, comme institution, ñu teg ko ci yoon démocratiquement, ñëpp mën ci bokk. Ku gagné ñu xam ne yaa gagné. Waaye def séddoo boo xam ne séddoo bukki la, da ngay jël li ci ëpp, li ci des nga séddale ko ñi ci des, du lu am solo, yenuwul maanaa, yenuwul maanaa.
Séddoo bukki, coalition Benno Bokk Yaakaar lu mu ci mënti doon moom daal nañuy gagné ca lim bu am solo ci yenn diwaan yi. Amadou Diarra nag moom la mu ca naqarlu moo di yenn ñoo xamante ni dañu leen jiital te xëy na gënut woon. Am na it ay incident yoo xamante ni fu demee ni Pikine daal nañ ko fay nimiku. Dañ ciy dellu si ak Pafara Ñing, caméra Thierno Laurent Mendy.
Ñuy saafonteek bëgg ñi nga xam ne ñoo nekk waa coalition Benno Bokk Yaakaar, gannaaw ba nga xam ne nag am nañu ndam ci wàllu wi, ñu jël ko nag ci kanam ñi nga xam ne ñoo nekk coalition Alternative Patriotique ak ñii di LDR Yeesal. Mbégte mi nag fës, ñi nga xam ne sax la ñu gañee nangu li nu mel.
Ko gagné nañu centre bi, donc Pikine Benno Bokk Yaakaar gagné na ko, waaye xamoon nañ ne gagné nañ ko bu yàgg parce que Amadou Diarra moo ñu njëkk a wax ne gagné ngeen. Moom moo fi taxawoon avant ñuy commencé woote sax, def naa 3 fan ngi ci ginnaaw, mu ne ah moom conseil yi mu am ci biir département de Pikine 240 lañu. Bu ñu xamee nag 948 ñoo waroon voté, bu dee 240 la am, ça veut dire que ñun xamoon nañ ñu ñooy gagné.
Gisuma lu tax ñu war a wax ne gagné wuñ ñu ci yoon. Donc sunu représentants yi ubbi nañ seen bët, xool nañ, xam nañ ne électeurs yi voté nañ. Su fekkee dañ leen a bëgg voté leen, maa ngi leen di tàccu, di leen féliciter, gagné nañ. Bu fekkee nag effet achat de conscience la, maanaam jënd yi ak dig xaalis yi ak xaru tabaski yi, dinaa jooy ci sama démocratie.
Bokku ñoon ci élection 2014. Conseil yi ñu am, ñun ñoo débrouillé ba am conseil yi. Du ay conseils yi ñu investir ci liste LDR Yeesal. Donc suñu demee ba am résultat yi fii ci département Pikine, ndam la pour ñun.
Bu dee sax ñi nga xam ne ñoo nekk kujje bi nangu nañu bile lajj, waaye jàpp nañ ne am na yoo xam ne jaarut yoon, rawatina fi nga xam ne fi la ñu amalee wot bi.
Élection yi, commune bi ñu koy voté mooy commune chef lieu du département. Commune Pikine Nord mooy commune chef lieu de l'arrondissement. Kon su amoon benn commune bi ñu koy def, ci biir commune Pikine Nord la ñu waroon defee élection yi. Lan moo tax ñu violé ko ba indee ko école 3, école Youssou Touré? Balaa ñu ci jël décision, dinañ ci waxtaan ak suñuy coalition ak suñu conseil juridique pour wax leen ci fan yu néew ban attitude le département de Pikine, la coalition Alternative Patriotique di jël.
Préfet bu ville bu Pikine nag ci loolu rek daal ci indi ay leeral lu tax bi le bërëb.
Bu ñu waxee loi bi ni élection yi ñu ngi ko war a def ci capitale départementale bi, mais xam nañ ni Pikine bu dee capitale départementale bi aussi, nu mu tudd encore, il y a beaucoup de communes, donc foog ñu xool foo xam ni war nañ ko fa mën a def, n'est-ce pas, accessibilité, nit ñi mën a ñëw di dem sans problème. Donc ñu choisir école bi te rëccu wuñu lu tax ñu tànn ko, donc lépp jaar na yoon.
Bi la élection nag, nit ñi bëri fa woon ci digg bëccëg bi, waaye nag ñu nemmeeku fa ay jafe-jafe tuuti gannaaw ba nga xam ne ñii di waa coalition Alternative Patriotique bëggoon a añee foofu ca bërëb ba, ñii di takk der yi bañ li nu mel, coow lu bëri daal di am ci seeni diggante.
Fu demee ni Ziguinchor moom, ba ñu leen fa tegee, ba ñu leen falee, kon yàggul sax tàmbali nañu di xamle ne ñoom bis bu ñu dikkee ci conseil collectivité territoriale danañ wax ak président Macky Sall ci la nga xamante ni ba ñu doon def conseil des ministres délocalisé diggoon na ko fa askan wa, te boobaak léegi ñuy xaar dara feeñagul. Boubacar Diassi.
Gannaaw bi ñu xaaree résultat yi ay waxtu yu bari, mbégte moo ci tegu fii ci l'école Moussa Bari bu Ziguinchor. UCS bu Abdoulaye Baldé gagné élection au conseil des collectivités territoriales ndax am na 149.
Léegi nag liggéey bu des mooy que dañuy dem pour défendre l'ensemble des collectivités locales du Sénégal, mais comme ñun ci département Ziguinchor la ñu bokk, booy fàttaliku président nee na la territorialisation des politiques publiques dama koy commencer Casamance. Yéen ñëpp gis ngeen ne amul. Donc yaakaar na ñun war nañu taxaw, ñu xar suñu tànku tubéy woon ko président li nga diggee woon waa Casamance, ñu ngi la koy xaar ci acte 3 bi.
Chambre boobu dafa ñëw pour ñun suñu gox ñu yóbbu seen jafe-jafe, yéegal ko ci kaw président de la République ak gouvernement man ci jot.
Ñu ñàkk ñi félicité leen.
Ñoom ñi nga xamante ni dañu am 115.
Félicité, ndokkale ñaari doomu Ziguinchor, doomu Casamance yoo xamante ni ñoom la tey nañu tànn pour ñu dem représenter ñu. Di leen di wax ni que ñi ngi toog def seen disposition pour gunge leen.
Ci département bu Oussouye, RSD-TDS muy parti Robert Sagna moo jël ndam li.
Suñu parti màgg na, mu ngi wane mu ngi dund ci biir région Ziguinchor, parce que loolu mooy suñu objectif fii ak 2017 jàpp 2019, ñu nekkaat parti bu nga xam ne moo njëkk fii ci région Ziguinchor.
Ci département bu Bignona, Benno Bokk Yaakaar jël ndam li ci kaw coalition alternative patriotique bu PDS jiite. Benno Bokk Yaakaar am 535, PDS ak ñoñam am 100 xob ak.
Mangook Mandiaye, kon ñoo ko gisandoo. UCS fële ci Ziguinchor, Robert Sagna moom it amaat yeneen ambition ak au conseil bi ni mu doxalee Khalifa ci Ndakaaru. Boobaak léegi liñ ci doon xalaat, ñenn ñi di ko craindre yeneen élection yu ñëwagul, moom dafa mel ni moo remplacé li nga xamante ni moom moo taxoon a jóg au conseil collectivité locale. Wàllu décentralisation bi feesu ci, mais ñi ngay régler yeneen contre jëmale ci compte jëmale législative yi ñuy dëgmal.
Waaw, moo di que au conseil des collectivités locales, li ñu ko teg, sas bi ñu ko teg ak fi ñu ko jëmale, yaakaaruma ne dina ko mën doxal, parce que collectivités locales yi ni ñu ko tëralee moo jaarul yoon. Donc kii yaakaaruma ne dina mën a faj soxla nit ñi comme ñii ni ñu ko waxee, ay revendications yoo xam ne pour seen gox la ak gox-goxaan, ñu def fi lii, def fi lële. Au conseil bi du pour loolu. Au conseil bi, ci ni ma ko gisee, maanaam ci politique rek da ngay am ay gars yoo xam ne amuloo foo leen def, nga sàkk benn kuréel boo xam ne daa leen fa mën a roof pour ñu bañ a mer. Parce que gis nga ñi naan dañu tabb kii, tabbuñu kële, maa fi waroon nekk, nekkuma fi, keneen moo fi nekk. Donc ay xuloo yoo xam ne man ci sama gis-gis, au conseil bi li ñu ci yaakaar ci moom du ko doxal, te yaakaaruma ne aussi dina faj soxla nit ñi comme niñ ko bëgg. Mën nañ ko def beneen anam.
Kon ñu cëruwul woon ci sa xalaat boobaak léegi, ñoom la ñoom ñoo séddu ci au conseil bi.
Waaw, ñoo séddu. Ñi nga xam ne ñoo pertoon peut-être ci élection législative yi wala municipale et cetera, ñoom il fallait que ñu sédd leen pour ñu bañ a mer, parce que ñi ngi jëm ci yeneen élection yoo xam ne moo gën ëpp importance. Man je pense que li ñu war a waajal moo di élection législative yi. Mais au conseil bi nga xam ne c'est pour les collectivités locales, c'est élus yi ñoom ñooy les électeurs, dañu néew ci lim pour changer quelque chose. Donc man yaakaar naa daal ne bu ñu ko mënoon bañ def, parce que perte xaalis peut-être amul xaalis bu bari bu ñu ci def, waaye man gisuma njëriñu au conseil.
Am na xaalis ndax ña fa ne dinañ leen jox lu toll ci 150 nit. Ku ca neew nga
Voilà, loolu moo tax bu ñu dàqee Sénat war ñu indi li, parce que Sénat ni woon xaalis la bu ñu fay def boo xam ne amul njëriñ. Donc bu ñu ko dindee war ñu woon defaat loo xam ne lu méngoog moom la. Or lii yàq xaalis la, ñi ñuy fay te amuñu benn liggéey boo xam ne dañ koy defal askan wi. Kenn ci ñoom mënul fa faj benn soxla ak nit ñi toll comme lim.
Mais ci kaw Dakar, Mandiaye, ndax sànq yaa ngi naan xëy na Khalifa am na ndamu boppam, mais du ko jariñ lu bari ci biir kuréel googu, ndax néew nañ fa doole bu ñuy xool ñoom ku jéggi. Mais lan la mën a wàññi ci biir parti socialiste? Ndax xam nañ ne allié la moom, mu beddiku woon demee tey ji mu tegaat tànk entre guillemets Ndakaaru, lan la mën a jur ci coow li nga xamante ni mi ngi ko opposé ak Ousmane Tanor Dieng?
Voilà, c'est-à-dire Khalifa nag li mu def, parti socialiste moo ci perdant, parce que dañu xaajaloo. Comme ni ma ko waxee, mbooloo mooy doole. Bu ñu boole woon ànd jëm benn parti, xëy na peut-être dañu am doole. Parti socialiste parti bu mag la, mais bu ñu xaajaloo day néewal doole seen bopp. Fu ñu jëm xamuñu ko, parce que xaw ma kañ la Khalifa di dellu si encore dans les rangs, déggoo ak Tanor ba ñu ànd dem comme ni ñu ko daan defee rek. Fu ñu jëm ñu booloo ànd natt li ñu xam ne moom la ñuy natt.
Yow gis nga dellu si gi wala génn gi nga gën a gis waxtu wi?
Génn laa gën gis. Dellu si bi dina métti, parce que bu dellu see c'est-à-dire que dafa naan li mu defoon maanaam du yoon, ah te ñële duñ ko fekk si parce que ñoo ëpp lim. Donc xaajaloo la, te bu ñu xaajaloo parti socialiste dafay néew doole.
Te bu jàppee xëy na ni Dakar da ko joxoon bopp 2014, mu ñëwaat 2016 ni résultat 2014 lañ confirmé, du ñàkk xëy na ci ay ambition législative yi, gannaaw nee na PS faaw ñu am ñu leen sampal seen nënd, mu demee ak nëndu boppam, bu boobaa day gën a néewal doole parti socialiste tamit.
Oui, xam nga problème moo di kii élection locale la. Or législative c'est national comme présidence de la République. Dakar du Sénégal. Même bu gagné woon Dakar yëpp du tax mu am représentativité au niveau de l'Assemblée bu koy may mu contrer président Ci yenn décisions yi wala yenn loi yi. Li ñu war mu war a waajal moo di que mu booloo ak ñoo xam ne ñun takku lañu, ñu am doole, nga xam ne bu ñu ñëwee ci élection législative daañu fa am lim bu takku boo xam ne bu ñu demee assemblée seen baat dina mën dégg, wala bu ñu nee lii du fi am, bala ñu leen di gagné daañu def peut-être daañu sonn. Waaye bu dee lim bu tuuti noonu nga xam ne simple représentation rek la, maanaam da ngay feeñ tuuti rek, waaye mënuloo tere madame président bi li mu fas yéene def, mu jub ak mu bañ jub, nga tere.
Ñu jëfee ko. Ñi feeñul dara nag, parti de gauche yi ñoom. Dafa mel ni dañuy gën di.
Parti de gauche yi ñoom itam ci même cadre la leen jox. Tant que booloo wuñu ba am doole, am kattan, dañ leen di tudd rek mais duñu feeñ. Xam nga benn siège nga am ko wala benn député nga am ko du tax à l'assemblée nga mën fa tekki dara, wala nga tax ba li ñu décidé même bu dul yoon nga am kattan boo xam ne daa ko fanq. Donc li nit ñi yéetu séntu moo di ñu am opposition boo xam ne am na doole, boo xam ne muy gauche muy droite ñu boole. Léegi dañu war bàyyi xaajaloo bi, waaye ku ne booy nattal sa bopp rek wala ngay xëcc jëmale ci yow du dem fenn, te askan wi dañuy sonn. Dem nañ ba xamatuñu kan la ñuy fal ak kan la ñuy kii, parce que ku ci ne sa bopp nga fi nekkal. Boo yéegee rek jeex na, fàtte nga li nga dige woon. Or loolu taxul nit di politique.
Ñu xool yeneen gox, Mandiaye, département Sédhiou ak fu demee ni Goudomp jàpp Bounkiling, foofee élection au conseil collectivité territoriale yi topp nañu ko bu baax. Li lay joxe ci wàllu résultat, Bakary Konté.
Ci département bu Sédhiou, 611 électeurs la, ñetti liste ñoo nekkoon di jogante. Ba pare nag 519 votants, ñaar bulletin nul. Benno Bokk Yaakaar daal di am 372 voix, coalition alternative patriotique am 149 voix, coalition démocrate réformateur Yeesal daal di am juróom benn voix. Amadou Diallo, 43 ans, maire de Diendé, moom moo mujjee jàll.
Que Sénégal démocratie majeure la, muy toutes les questions politiques. Léegi président de la République ci proposition réglé nañ ko. Léegi lan mooy des pour que Sénégalais yëpp def seen énergie yëpp ci économie? Loolu daal la ñu am nu ñuy wax. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sam président du conseil départemental, mo sant félicité candidat bi, may félicité doyen Balla Moussa Daffé.
Même situation ci département bu Goudomp, Benno Bokk Yaakaar daal di gagné ñaari sièges yi, 317 voix. Boubacar Biaye, député, moom nag di koy rafetlu.
Jamono référendum yi nërmel nañu, nërmel boobu ñëpp xam nañu ñàkk booloo, ñàkk bekk nekk benn moo tax ñu ñàkk référendum. Mais tey coalition Benno Bokk Yaakaar daanaka responsable yëpp manque nañu, nekk nañu benn.
Ci diwaanu Bounkiling, PDS daal di gagné. Lamine Fati, maire bu Bounkiling, moom moo mujjee jàll ci coordination docteur Famara Sané, nekk maire bu Bonna.
Mais partout où il y a division.
Fépp foo xam te am na division, Benno Bokk Yaakaar ñàkk na fa. Fu mel ni ci Bounkiling, Benno Bokk Yaakaar dafa divisé, nekk ci ay jafe-jafe. APR si boppam, parti Macky Sall dafa divisé, wante ñu ngi dégg ni Benno Bokk Yaakaar gagné na fële ci Goudomp.
Du président a gagné à Goudomp.
Ci département bu Bounkiling, Benno Bokk Yaakaar ñoom nag jubooñu, ba tax na ñaar liste la ñu mujjee présenté.
Foolee ca Kolda, foofee coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo fa gagné ci lu toll ci six bureaux de vote yi, ba tax na juróomi élu yi danañu fa jàll. Ñoo fekk ji fa Abdoulaye Diallo.
Département bu Kolda, Benno Bokk Yaakaar moo jël raw gàddu gi avec 452 voix, topp ci Dental Sénégal Action Patriotique avec 127 voix, coalition Alternative Patriotique 47 voix et en quatrième et dernière position les démocrates réformateurs Yeesal ñi am 11 voix. Moo waral Massireng Touré ak Mariama Daba Diamanka nara nekk haut conseiller yu Kolda département. Ca département Vélingara, foofu it Benno Bokk Yaakaar moo jël raw gàddu gi, maanaam ci 100 yu ne 73 yi ñoom la ñu votel. Daanaka ci 581 votants, Benno Bokk Yaakaar moo am 427 voix contre 146 voix pour coalition alternative patriotique, muy victoire bu bettul ñu bari ci askanu Vélingara, ndagam ci 14 communes yu Vélingara, benn commune kese moo nekk ci loxoy opposition, di commune Wassadou. Foofu it Malick Dia di maire commune Kandia ak conseiller départemental Awa Aydara ñoo leen di toogal ca Haut Conseil de collectivité territoriale. Ca Médina Yoro Foulah, ci 450 votants, Benno Bokk Yaakaar moo jël 458 voix, topp ci coalition alternative patriotique am 81.
Une voix et les démocrates réformateurs Yeesal am 11 voix. Boubacar Diallo, maire de Kéréwan, mooy seeni haut conseiller. Li ñu mën a jàpp ci élection membre au conseil de collectivité territoriale fii ci diwaanu Kolda, coalition Benno Bokk Yaakaar moo gagné yooyu élection ci juróom benn bureau de vote yi fi jotoon a nekk. Mooy tax ba juróomi élus locaux yu Kolda te ñaari jigéen bokk si ñooy toogal Kolda ca haut conseil de collectivité territoriale.
Abdoulaye Diallo, ñu gërëm ko bu baax. Mandiaye, kon mango ko Benno Bokk Yaakaar ci gox yu bari teg na fa tànk. Mës na mën nañ wax ni dooleem yokku na wala pour yow jàngatoo ko noonu? Xëy na askan wi waxuñu parce que élus yi fii ñoo doon falu, ñoo doon falaate askan wi. Lu ñuy wax ndax doole ji yokku na ci Benno wala yow ban gis-gis nga am?
Waaw, kii li ma gis moo di li tubaab di wax « à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire ». C'est-à-dire que du mbetteel pour Benno Bokk Yaakaar gagner élection yi, parce que bu dee xaalis, bu dee nguur wala joxe ndombo tànk, moom moo ko amee. Donc ñi ci des, maanaam comme li ñuy wax rek ba affaire éclair xoymat la daal. Donc fu ne am na koo xam ne feeñ na fa wala yooyu.
Kon ndam li mënoon na fee gën a neex pour yow bu fekkoon doxale nañ ko neneen.
Waaw, bu fekkoon doxale nañ ko neneen, mais ndam li gën a neex ma ne pour opposition bi, bu ñu fekkoonte ne am na lu ñu wàññee ci truc. Mais lii dañu yokk doole Benno Bokk Yaakaar. Mais yokk bi, bon, mënoon nañ ko séntu parce que ni mu demee la dafa topp boor que président bi def na loo xam ne bon, mook ay gaayam ñoo ko def, mais wóoroon na la ne ñeneen ñi mënuñu tere ñu gagné leen. Donc gagné bi, comme ni ma ko gisee, bon, du mbetteel daal, du mbetteel, mais mënoon nañ ko doxalee neneen, surtout pour yi nga xam ne foofu la ñu dëgmal. Pour que askan wi wala ñi nga xam ne ñooy def politique ñu booloo nekk benn, fàtte seen bopp, jëkk xalaat d'abord askan wi.
Loolu yaa ngi koy séntu ci biir kuréel gi bu ñu tàmbalee liggéey bi am déet?
Waaw, bu ñu tàmbalee liggéey, bu ñu tàmbalee ak élection yi nga xam ne.
Yaakaar nga ne nañ dépassé seen xeeti kuréel yeeg coow li, parce que gis nañ assemblée coow la fa am ba mu mujj a bloqué. Tey jii au conseil ndem sax xëy na ci wàllu conseil ak yooyu la ñuy gën a yëngu, danañu taxawal dëgg askan wi wala da nga gis ni boobaa it ku ne da ngay def bopp sa bopp?
Loolu moom la ñuy séntu, mais politicien xam nga waxam dafay xaw a day nekk jiix jax, dina la wax li la neex, mais bu cëppandaw ga wala ñu yegsi ci lim bi, ku ne da ngay xëcc ci sa bopp. De ce fait seen booloo du nekk benn. Maanaam yaakaar naa ne dañ koy wax waaye nekkul ci seen biir xol pour que ñu ànd nekk bon. Or tant que ñi ngi feewloo, nguur gi dina fi mën des wala bu ñu xëccoo ak moom dina leen gagner. Donc il faut que ñi nga xam ne dañu bëgg soppali li nga xam ne moo fi nekk, ñu am fàtte seen bopp, booloo nekk benn, nga xam ne njëriñu askan wi dong moo leen yitteel, moo leen soxal. Bu ñu ko defee, mën na am même bu ñu gañewul, daañu néewal doole nguur gi ak lim bi nga xam ne moom lay am. Tant que néewaluñu doole ci lim nga xam ne fa ñuy toog di fa nas ak di fa nocci, dina fa am lim bu takku boo xam ne bu ne lii du am, dina jafe pour ñu nekkal ko. Et bu boobaa aussi président bi dootu def lu ko neex. Donc ci li ñu dëgmal daal, bu ma sañoon ñi nga xam ne ñooy def politique te ñu fas yéene ne dañuy toogal askan wi, ñu wone ko ci wax ak ci jëf.
Gërëm ko bu baax, Mandiaye Guèye, chroniqueur, ñu lay jaajëfal ci xalaat bi ak leeral yi nga indi, jàngat yi ci élection au conseil collectivité territoriale ak résultat yi ni mu tëddee.
Maa ngi leen di gërëm, FM c'est TFM, merci beaucoup.
Di la jaajëfal bu baax. Wax ci ñaari rakka yi fële ca Ndar, foofee kon ña nga ca fa la ñuy dem, waaye la ñu ca nimmiku lu jëm ci drogue bu am solo boo xamante ni saisir nañu ko. Dañ ci ànd ak Ousseynou Diop ci leeral. Ousseynou Diop moom la ñu fekk yi ca diwaanu Ndar. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu.
Ngoné, maa ngi lay fay.
Kon ñaari rakka yi bu weesoo ñaan yi, saay-saay yi dañ caa bëggoon a dugal lu ca bokkul.
Saay-saay yi dañ ci bëggoon a dugal lu ca bokkul, moo tax nag douane ñoom seen i bopp daal di wane seen i mënin. Xam nga ni ay fan a ngi nii de, waa douane dañu am benn système boo xamante ni dañ ko teg ci diwaan Ndar gi ngir ñi nga xamante ni dañuy jóge ci yenn ci dëkk yi, ñu mën leen di vérifier, xool leen bu baax a baax, xam lan la ñuy def ak la ñu dul def. Tey jii nag lañ ca teg loxo bi ci guddi mooy benn oto boo xamante ni ñeent ci ay nit ñoo ci nekkoon, 133 ci ay kilo yamba moo nekkoon ci biir oto ba. Waaye nag ñii di waa douane seen vigilance, surtout ñu nekk ca Podor, ñoo leen dàq ba ñu daw, ñu mujj bàyyi oto ba. Bi ñëwee daal, li ñu gis oto ba mooy kilo yu yamba yooyu, muy 133 yoo xamante ni teg na 500 ci ay gramme. Kii di nga xamante ni mooy chef bu subdivision bu douane moo ko xamle, Ousseynou Faye, léegi léegi rek la ko daal di fësal ci xibaar yi, ngir nag wax nag ñi nga xamante ñooy doomu Ndar yi ñu gën a am farlu Ci lu jëm ci wàllug ñaari rakk yi, ndaxte ñoom li ñu gis mooy que ni événement yu ni mel bu amee daal, dafa am ñoo xamante ni dañuy gàmm ak ñuy ras dem. Xam ngeen nag ñaari rakk yi ñu ngi amal ci diwaan Ndar Géej ci 41eelu yoon bi la ci atum 1895 jamono 5 fan ci septembre la Serigne Touba julli woon fii ci fi nga xamante ni mooy palais gouverneur. Tey jii nag ay nit ñu bare ñu ngi ñëw, naam sax bu fekkee dañ koy gam-gam leel ak at yu weesu. Ren jile moom nit ñi bare wuñu lool, waaye teewul taalibe murid yi ñoom ñu ngi ñëw ngir amal lii di seen ñaari rakk 5 fan. Bu ñu demee ba 5 heures nag ci dañuy julli ñaari rakk yi. Léegi dañ ko soppi mu doon li nga xamante mooy tàkkusaan. Sëriñ Mamor Mbacke moo koy jiite. Ay waxtu kott mooy des ngir ñu mën a amal nag xew-xewu diine boobu ngoone.
Ngërëm la bu baax Ousseynou Diop moo ñu toogal fële ca diwaanu Ndar addu ci tabaski ji. Bu dee xar moom xel yëpp ca la ñu nekk, ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay bagage yi la koy lakk ak xeet yooyu, nee nañ ñoom gis guñu kenn. Terewul nag ña ngay dundee yaakaar, client yi raar nañu, waaye la ñu jàpp muy dalal seen xel moo di sénégalais dafa bëgg dernière minute. Reportage Birama Thior.
Four, fourneau carré, fourneau jàmbaar ba ci barbecue ak yeneen sax, yile jumtuwaay ñuy jëfandikoo ci tabaski la ñu nemmeeku fii ci VDN Ouakam, wante njarte bi taxu ko demee noonu ndax client yi bëreeguñu.
Instant yi moom client yi ñooy ñëw, dañuy laajte rek instant yi quoi. Instant yi moom doxagul ndax gars yi joxul. Instant ay fourneau yu ndaw la ñuy jaay di foraatu benn benn. Xam naa su gënee jege si rek.
Ba léegi ñu ngi leen di xaar mais ñëwaguñ, mais dinañ ñëw daal, dinañ ñëw. Presque bu desee ay 3 jours ci la affaire yi di gën a dox quoi. Pour l'instant moom gisaguñ dara, doxagul moom.
Naam client yi bëreeguñu, wante taxul benn yoon ñii di jaaykat yi découragé. Dañu jàpp ne seen liggéey mën nañ cee am lu sedd seen xol.
Lu ci gën a cher, ah, mën naa la wax 100 am na ba 10 000, même ba 5000. Si ñu siy génn moom, Yàlla mi ñuy suturaal ñu siy génn, amul perte ba moom. Waaw, ñun ñoo koy defar. Waaw, man maa koy defar sax, yii yëpp maa ko defar.
Xam naa su gënee jege si rek. Ah, ñoo si foraatu tuuti rek waaw. Ah, mooy dox. Waaw, dëkk bi moom sooy am fooy am 100 francs bénéfice sax baax na.
Bu jaaykat yi jàppee ni njëg yi yomb na, client bi moom gisul loolu.
Tey maa ngi fi ñëwoon di waajal tabaski ji rek, ñëw di jënd si fourneau pour grillade bi, mais daal mbir mi moom cher na lool. Fourneau pour grillade bi 25 000 francs rek la ma laaj, mais je lui ai demandé, posé naa question, ma ko léegi su ma si defee 25 000 ndax dinañ am xar? Donc foog ñu jéem a wàcce yi fi tuuti. Fii moom am nañ affaire yu xarañ yu baax, waaye nag cher na.
Tabaski 2016 ñu war ko amal ci 12 fan. Jaaykatu yu le jumtukaay daañu taaxirluwaat tuuti laata ñuy gis seen client yu bari comme nañ ko daan gisee.
Nam ko waxee sànq, ñi gàmmoo ñiy raas dem, bu dee ñooñu ña nga yëngu ci daan seen doole de xaar client yi, am na ñoo xam ne ñoom ci càcc la ñu ko wéer ngir am lu ñu yor ca marché HLM. Commerçant yi di naqarlu xeetu jëf yooyee, ñenn ñi di leen xëyal si ci lu leen neexul, ba tax na am nañu jàpp ne ñoom jël nañ seen matukaay, ay mesures ngir mucc ci yi saay-saay. Reportage Cheikh Hassana Fall, Yaya Diallo. Des na ci dellu siwaat, son bi am ay jafe-jafe, ñu daal di dal ci yéenekaay yi la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Abdoulaye Diouf Sarr gàcce la fanaanoo, mi ngi ko jëlee ci woote yi au conseil collectivité territoriale yi woon démb. L'Observateur nañu la mu bëggoon moom Abdoulaye Diouf Sarr mu di ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar gaña Ndakaaru, loolee mujjutaam. Waa Benno Bokk Yaakaar dañoo ñàkk Dakar. Khalifa Sall maire bu Dakar, yéenekaay bi nañu wanete na ne képp ko taxaw di fëgg sëb dënn naan maay borom Dakar da ngay wax lu la neex. Moom Khalifa Sall mooy borom Dakar, wane na ne Ndakaaru moo fi teg tànk. Abdoulaye Diouf Sarr ak Alioune Ndoye, L'Observateur nañu Khalifa Sall da leen a tegaat ci seenub ànd ca Foundiougne ak ca Gossas it pouvoir ba dafa ñàkk. L'Observateur nañu waaye bu weesoo foofee fi ca des yëpp waa kër Macky Sall mu di Benno Bokk Yaakaar ñoo ko waabale. Fu ca mel ne ca Ndar wane nañ fa seen bopp, ca Mbàkke département ba teguwaat na ci loxoy Benno gannaaw ba ca Khalifa bu dugalaatee loxoom. Ci diwaanu Njàmbur mu di Louga fa la jaloore Benno Bokk Yaakaar ji ëppee, 72% la ñu gagné. Kii di Abdoulaye Baldé wane na ne bala ko nite déjjati ca Ziguinchor da nga wax lu set wecc. Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal, yéenekaay bi nañu daraam daganul ca Dagana, waalo waalo bi daa nërmeelu ca waalo. Omar Sarr ñàkk na Dagana. Populaire nañu ci woote yi au conseil collectivité Territoriales yi, waa Benno Bokk Yaakaar dañ ca tibbee gauche ak droite, ndax ci 80 toog yu ñu doon xëccoo, 70 ya waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ca teg loxo. Gaa yi Macky Sall yi dañoo waabale réew mi yëpp ba mu des ci Ndakaaru ak juróom-ñaar ci 40 département ak juróom yi nekk ci réew mi. Khalifa Sall wane na ne moom moom Ndakaaru. Kii di Omar Sarr nag, populaire nañu moo bett ñu bëri, ndax ca Dagana gëmu dëkk gaa ñi dañ ko fa tàllal ba mu tàlli ñaret. Walf Fadjri nañu moom Ousmane Tanor Dieng ak Macky Sall, Khalifa Sall da leen a jox seen toroxal ci wootey au conseil yi. Ci Ndakaaru, bureau de vote yi fi nekkoon yëpp, Khalifa Sall ki mbokkam ñoo ko ngar dajjoo. Abdoulaye Diouf Sarr, docteur Malick Diop, Alioune Ndoye ak ñi wanoon ginnaaw Khalifa Sall yëpp, Khalifa defal na leen affaire, wan na leen boppam. Direct Info nañu ab Khalifa da koy nuru, Khalifa Sall jëlaat na xalifaam. Direct nañu ci wotey au conseil collectivité territoriale yi, premier ministre bu Sénégal mu di Mahammed Boun Abdallah Dionne dafa ñàkk ca Gossas. Abdoulaye Baldé mel ni ku wodduwaale waa Ziguinchor. Omar Sarr doonatul barak ca Waalo. Ci diwaanu Ndar moom, waa Benno Bokk Yaakaar Awa Ndiaye moo leen ci génne. Moustapha Diop ak ñi moo àndal dañoo gagné Louga, Cheikh Kanté ki gaayam gagné Fatick, Maître Oumar Youm wane dooleem ci Mbour. Abdoulaye Diouf Sarr, Direct Info nañu ñàkk na Ndakaaru, waaye bu ko ñàkkee na xam ne waa APR ñoo ko ko xañ. APR gi ko waroon a jàppale ñoo ko doon xeex. Le Soleil nañu li ñu naan jiitu nga leen sànni karawaas daan leen jël bu kenn dootul mim, loolee la Benno Bokk Yaakaar def. Fi ko rëcc rek, journal bi nañu moo di Ndakaaru, Ziguinchor, Oussouye, Foundiougne ak Gossas. Libération nañu ci 40 département ak juróom yi ci réew mi, 37 yëpp Sall la ñu sant, maanaam Benno Bokk Yaakaar ñoo fa gagné. Fii ci Ndakaaru, Khalifa Sall rawee na fi gaañi 75 voix, maanaam 70 xob ak juróom. La Tribune xëy mel ne kuy kokkali Abdoulaye Diouf Sarr, Alioune Ndoye ak Ousmane Tanor Dieng, ndax mi ngi laaj fii ci Ndakaaru ana ku ca daan morom. Sud Quotidien nañu Bennoo ñàkk na waaye daan na, ne ci Ndakaaru rek la ñu déggee muñal. Bu weesoo foofee, réew mi yëpp dañu faa gagné, ba ci Thiès gi nga xam ne kenn du ko xëccoog Idrissa Seck. Ci wote yi, Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ñoo fa gagné. Nga dem ca Dagana gi nga xam ne 1996 ba léegi Omar Sarr moo fay buur di bummi, dafa daanu démb. Réew mi Quotidien nañu njiitu réew mi di Macky Sall waxatul dara, ndax am na majorité gu rëy. Coow lu rëy mi ngi ci Direct Info, mu di ay kàddu yu tukkee ci Mouth Bane, mooy njiital jubbanti Sénégal. Nee na ci OFNAC juróomi enquêteur yi ñu jëloon dénk leen mbirum Petrotim ngir ñu war ca enquête, juróomi enquêteur yépp seenub contrat arrêté nañu ko.
Daal di koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu wér yéen ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi, incha Allah danañ dellu si 19h30, 20h ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen wéy di yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Ba ci kanam tuuti.